Daleen ak jàmm, mbégte la ñuy àndal saa su nekk ci seen émission bi di Taaru Koor fii ci Feeling Dakar TV, premier portail people et politique du Sénégal. Ni ngeen ko baaxu xamee ak man, dama ci ànd ak sama oustaz Mouhamadul Amin Ndiaye, xaadimul muslimin. Di leen nuyu bu baax a baax, di leen ndokkeel ci koor gi. J'espère que koor gi mu ngi, yéen a ngi koy gérer ci ni ko suñu borom santaane. Yàlla na suñu borom nangul ñu, nangul leen. Oustaz, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay delloo ziar baax, Seydina Alioune, di la delloo ay nuyoo, di amaan mbégte tamit ci ñëwaat ci suñu émission Taaru Koor. Di ñaanal mbokk yi, yàlla na Yàlla nangul ñu, may ñu ñu fekkee ko at yu bare bari, Seydina Alioune.
Macha Allah, mu ngi noonu, yàlla na Yàlla nangu ñaan ñëpp ci barkeb Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Oustaz, tey moom suñu jotaay damaa bëgg ñu tàmbalee ko ci yenn jotaay yi nga xam ne danañ koy faral di amal ci yenn télévision yi, di ko jagleel koor gi. Waaye dafay ndiru jotaay yoo xam ne dafay fénqale wala dafay féewatle ay këru diine, muy jur yenn polémique yi. Yooyu tamit lan nga ciy jàngat?
Waa, lu may naqarlu depuis des années. Ndax Sénégal, xam nga, koor dafa bokk ci philosophie bi mu làq. Mooy côté social bi da ci am solo, mooy boole gi muy boole. Ndax da ngay gis sax ñoo xam ne nii koor ba koor la ñuy am benn jaxasoo social bi ak seen njaboot ak seen famille. Wàcc yàkkamti dem ndogoo ñoo kër gi. Mais mbudul koor sax ndékki seen bureau lañ koy defee. Koor di lu am solo ci boole. Kon bu ñu demee ba télévision yi boo koy seetaan, daanaka dafay tàqale. Te Sénégal moo bindoo noo xam ni daanaka néew na nga dugg ci kër te fekkoo fa tariixa yi wute. Waaw, Sénégal moo bindoo noonu. Daanaka kër goo dugg, ni nga fay fekkee ab murid, noonu nga fay fekkee ab tijaan di fa yeewa wala ab xaadir. Bu loolu amut, néew na nga dugg ci kër kii ni la murid la te fekk baayam du tijaan wala maamam bi jur baayam. Wala nga fekk kër gu am tijaan la te fekkoo maamam di am murid wala baayam di am. Donc kon tariqa yi dañoo duggulantu, dañoo jaxasoo jaxasoo goo xam ne nii kéemaane na. Léegi nag li nga xam ni moo ma tiital mooy au lieu que ñu xool ñoo xam dañuy waxtaan ci xam-xam ak dégg mag ñi. Tey dinaa la nettali lu yéeme loo xam ne moo lay xamal ni ñi sos tarixa yi, ñoom seen objectif du woon wut ay taalibe ak jaxase ak mel ni ay mbëri làmbu. Seen naa leen demal ci Masalikul Jinaan, Cheikh Ahmad Bamba Xadimu Rasul, xam nga lu mu wax ni: fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi wala yaxida sawaun intama ila al jilaani aw intama li Ahmad Tijaani aw li siwaahuma min aqtaabi. Nee na wirdu bu waay jàpp, bu mën a jàpp na dem jàpp ko, ndax woo ci jàpp te fowoo te def la la waroon wirdu wa sant, dana la àggale ci xadrab Yàlla bi. Moo xam wirdu wa daa askanoo ci Cheikh na Ahmada Tijaani wala Cheikh Abdul Qadir Jilaani wala sax ñu dul ñoom ñaar ci kilifa Yàlla yi. Xoole li mu wax, même lu mel noonu la Sidi Xaaji Malik wax ni: fa turuqu kulluha ila rahmani musilatun muslikuha yaa jaani. Sidi Xaaji Malik nee na tariqa yépp boo ci jël rek dalay àggale ci Yàlla mi aji yërëme ji. Waaw, boo ci jël rek yow sama mbokk. Dégg nga kon ni ñu nuroo foofu lu ñu wax. Donc kon ñoom nekkuñ woon di propagande ay taalibe ak mel ni ay mbëri làmb. Te yi ñuy def ci télévision yi loolu dong la. Mooy woo koo xam ne nii lu duufal poosam lay waxe ak lu yokk dara jaam, jël ay xisas yoo xam ne daanaka boo ko doon sélectionné 99% yi dara wéru ci, di ko gonfler. Li nga xam ne nii mooy wax ci xam-xam dafa am solo. Innama yaxsha allahu min ibadihi l ulama. Borom bi yarfau llahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajaat, wallazina utul ilma darajaat. Yàlla dafa boo bëgg boroom xam-xam. Nit lu muy wax na koy teg ci xam-xam. Waaye nag li ko waral mooy Sénégal diine ji amul ku ko défendre. Amul tamit ku ko aar. Comme ni ñu aare suñu constitution bi. Président bi constitution la fi toogal waaye toogalu fi diine. Waaye nii ñuy def ci diine di ko fowe ba ci sketch yi may junj toujours. Buñ ko defoon ci constitution bi léegi ñu tëj leen. Amul sax wax. Dañ naan da ngay fowe institution nangam ak nangam. Waaw, loolu nag mooy wax ji, loolu mooy problème bi. Li ma gën a naqari nag, dañuy woo koo xam ne nii thème biñ koy waxtaanloo spécialisé wu ci. Lu doy waar la.
Sénégal rek ngay gis kuy ñëw di wax ci loo xam ne maîtriser wu ko. Waaw, di ci wax, di wax ci histoire te du historien, wala muy jéem a dugg tadaxul di def intervention ci xam-xamu charia te du faqih, te du faqih, et cetera.
Jàngul, donc jurisprudence.
Mu ngi noonu, jàngu ci dara, xamu ci lu bari. Donc kon mooy indi catastrophe yi ñuy jaxase. Su ko defee buñ xëyee, au lieu que ñu nekk ci lu yokk suñu yoolu koor, waaye télévision yi dañuy bàyyi loo xam ni dañ cay yokk ay bàkkaar, di dal tariqa jàmbur, di dal kilifa diine gu mag, ak di fenloo suñu mbokk jullit, ak di ko weddiloo. Mën nañoo dem sax ba génne ko ci diine Seydina Ali. Te loolu du woon rôlu média. Du woon rôlu média. Donc kon lu jar a bàyyi xel la, dañ koy naqarlu, te noonu la ko képp ku baax di naqarloo. Ak ku dégg lislaam te dégg mag ñi. Te dégg mag ñi. Xam naa mën na sax jël suñu émission tey. Seydi Hadji Malick dafa def acte bu rafet. Mooy kaamil la jox Alhaji Rawane Ngom, boo xam ni abyaat ya wala kenn ci kilifa yi, su ma bañee juum, jox ko kaamil boole ca abyaat yu riis, ñaari abyaat, wax ko ca hadiyatun tu yu tuujibu haj tilaabu mahabbatan yaa ayyuhal xabaabu. Hadiyatun mujibu haj tilaabu mahabbatan yaa ayyuhal xabaabu. Adaama rabbuna lana xablal wisaal wa kuffana charra lazi aadal wisaal. Kaamil bii kat addiya la joo xam ne li ko waral mooy ak ñoddiku ànd ak cofeel jëm si ci yow, yow mi nga xam yaay soppe bi. Maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla saxalal ñu buumu cofeel te dàqal ñu saytaane mi nga xam ne nii dafa noonoo ñuy jokkoo. Da leen a noonoo ñuy jokkoo seen diggante. Kaamil bi mu yegsee, li Seexul Xadim wax, daf ko répondre boole ci waat ñaari bayit ni ko jazaakumu xayral jazal wahaabu wa fii safal widaadi laa tartaabu fa kayfa laa wal Mustafa al mujaabu imaamuna wal xitla laa nartaabu. Ni ko Yàlla na la Yàlla fay ngën ji fay Yàlla mi nga xam mooy mayaakon mi. Daan ni ko te na nga am xeluk dal ci ni buumuk cofeel googu day wéy di continuer. Ni ko nag lan moo tee sax ba Yàlla duñu dàqal Iblis, te ñun ñoo bokk benn imaam bu ñu jiite, te mooy Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal acte yu rafet yi. Yii lañ war di waxtaane ci télévision, yii lañ war a delloo si waat ak seen jëflante yu rafet yi ñu daan jëflante, daan séq lu rafet. Donc lu ba jara bàyyi xel la, ñu koy fàttalikoo mbokk yi bu baax a baax.
Lii moom am na solo lool, oustaz. Yaakaar naa nag warees na ci mën a def sax benn jotaay spécial nag.
Spécial, incha Allah.
Dañ ci waxtaan lu yaatu ci yu mel nii.
Incha Allah.
Yu mel nii mooy boole askan bi. Au lieu que nag kenn ku nekk di tendance naan sama mbëray mbër. Te ñi ñuy jàppe ay mbër, ñoom defuñu woon seen i bopp Ay mbër, mais ñoom ñoo ko indi ci contexte boobu mu nekkee.
seen bopp mbër.
Oustaz, dafa am loo xam ne ñu bari dañ koy faral di laaj. Te man mii itam dama koy faral di laaj. Muy waxtu dog ak waxtu jàpp ni muy faral di wuutee. Lan moo waral loolu?
Waaw, loolu de li ma ciy wax mooy suñu système solaire bi, ni ko Yàlla binde, système solaire bi dafa am ay planètes yu bari, muy galaxie bi ñu nekk ñun. Ndax univers bi moom, scientifique yi li leen gën a jombal ñu jommi ci mooy dañoo découvrir ni univers bi amul fu mu tàmbalee, wala xamuñu bokk fu ñu tàmbalee, xamuñ fu mu yem. Li ko dëggal mooy dañoo découvrir ni jant bi dafay daw, taxawul benn place, day daw vitesse boo xam ni moo raw vitesse lumière. Day daw, daw gi muy daw, planète yi dañoo buddiku topp ko. Mel ni locomotive boobu nga xam dafay daw, wagon yi topp ci ginnaawam. Wala benn acier bu romb ay weñ rek jëlaale leen yóbbu leen. Planète yëpp dañoo daw topp jant bi. Xam naa loolu mooy li Alquran junjooñ avant 1000 ans yu teg 400 ans, te technologie judduwul. Alquran wax di wax wa shams tajri li mustaqarrin laha. Jant bi day daw jëm fa mu war a stationné wu, muy fa mu war a gaare. Ibnu Abbas ni ron aras la jëm, bu fa àggee àdduna dafay tukki. Xam naa loolu Alquran di wax wa isal kawaakibu ntasarat. Li ma gën a may ma dégg aaya boobu mooy kon jant bi su freiné rek, kawaakib yooyu ko toppoon te mu yóbbaale leen dañuy dalante. Loolu wa isal kawaakibu ntasarat, suuf da ciy bokk. Léegi nag suuf soosu dafay tourner ak mboolem planète yi, dañuy wëndeelu nii, dañuy wëndeelu, bokkut ak wër gi ñuy wër jant bi. Bu jant bi nekkee nii, microbe mooy jant bi, planète yi dañ ko dànn nii di wëndeelu. Léegi nag ñi nga xam bu wëndeeloo, ñi féete fii ñooy nekk ci bëccëg.
Ñim njëkk a jot ñooy ne ci fajar.
Ci fajar.
Bu wëndeeloo, ñim njëkk a jot ñooy ne ci fajar. Lu mu gën a wëndeelu, ñuy dem yoor yoor, dem digg bëccëg, dem 5 heures, dem 6 heures. Léegi kon foofu variation de temps day am, ay penk yu bare yi am ak sow yu bari.
Sow yu bari.
Xoolal ba Alxuraan di informé na rabbul mashaariqi wal magharib.
Wal magharib.
Boobu technologie mësta xam ni ndekete ay penk yu bari moo am. Ndeke boobu Yàlla mi ngi junj ni jamono bi nga penk bi di egsee ci yow, jant bi di fenk ci yow, jamono boobu am na ñu muy so ci ñoom, am na ci ñeneen ñu muy fenk ci ñoom. Nii rek lay def. Léegi nag loolu moo indi variation de temps bi. Te ñun fi ñu féete ci Afrique de l'Ouest, ñun Sénégal, jant bi dafay tourner. Ñi féete ci suñu côté penku, muy Kidira gi gën a sori ci frontière Sénégal ci côté est, ñoom ñoo ñi njëkk a jot jant bi. Kon ñoom normalement ñoom war nañoo xëdd ba pare. 14 minutes war nañoo jàpp arrêté seen xëdd 14 minutes, ñun ñuy door a arrêté. Dog tam ñoom ñoo ñuy njëkk a jot jant bi. Ndax jant bi day, ni ma la ko wax, bul bi day tourné. Ñoom danañ dog 14 minutes. Ñun ñu jant bi di ñun ñuy door a yegsi. Ñu jant bi di tourné, ñun ñu door a yegsi.
Door a yegsi.
Ñu door a yegsi, jant bi di door a socc, ñun ñu door a dog. Moo tax dog dog jot na ci Dakar ak li ko wër. Ko xam du ko déglu, ku ko topp ki ne Dakar rek moo koy déglu, ndax boroom xam-xam yi dinañ respecter heure boobu. Mais ñi sori nañ bàyyi xel ni ñoom dañoo war a teer a dog. Bu dee Touba war nañoo dog 5 minutes, Dakar door a war a dog.
Dakar soog a dog.
Door a dog. Donc kon loolu variation de temps boobu, loolu moo ko waral. Mooy ni boule bi di tourner. Loolu nag kiimaanu Yàlla feeñ na ci. Ndax ñun ñëpp ñu ngi di dund ci suuf avec stabilité. Kenn daanuwul, kenn néewul fër naaw, géej gi tuuruwul. Te ànd ak loolu lépp boule bi day tourner.
Mu ngi tourner.
Mi ngi wëlbatiku di wër jant bi. Loolu mooy indi guddeeg bëccëg. Jamono bii ñuy enregistré nekk ci jamono bii. Am na ñu ne ci bëccëg. Am na ñu ne fajar. Am na ñu ci yor-yor. Am na ñu 13 heures. Am na ñu 14 heures. Waxtu woo xalaat rek actuellement jant bi mi ngi fa.
Ma nga fa.
Waaw, nit ñaa ngi koy dund.
Macha Allah.
Loolu moo ko waral, waaw.
Am na solo, oustaz. Sama technicien mu ngi naan ma waxtu wi xocc na. Xanaa da ngay maye ñaan gi rek, joxewaale nawaafiluk tey gi, nawaafiluk guddig ñetteel gi. Ba noppi itam joxe waxtu dog ak waxtu jàpp koor, incha Allahu rabbi.
Waaw, koor ak ñaan ñoo ànd. Tey ñaan gi may baaxe, ndax weeru koor weeru promotion la, du ñu nëbb dara. Lépp lañ fas yéene joxe. Ñaan gi ñuy joxe mooy ñaan gu baax ci bët. Waaw, nit bu bañee cataracte dal ko ak màgget, silmaxa di ñëw wala yu ni mel, problème yi bët, nay def saa bu jullee farata, bala moo jóg fi mu toog mu jàng inna ataynaaka al kawthar fa salli li rabbika wanhar inna shaanika wal abtar, mu tifli ko ci loxoom nii, baaraam yi nii ma def, daal di koy raay ci bëtam. Ku koy def bu soobee Yàlla say bët day leer foo toll ak loo jëm mag, incha Allahu taala. Moom secret bu mag ñi di jëfandikoo la.
Am na solo.
Su ko defee suñu naafila tey war a toll troisième nuit, mi ngi nekk six rakka. Rakka bu ne boo jàngee fatiha, da ngay jàng inna anzalnahu fi laylatil qadr, jàng qul yaa ayyuhal kafirun, benn bu ci ne quatre fois. Waaw, donc kon ma baamu ko. Six rakka la. Rakka bu ne ginnaaw fatiha da ngay jàng suratul qadr, muy inna anzalnahu fi laylatil qadr quatre fois, jàng suratul kafirun quatre fois. Su ko defee noonu lay demee, incha Allah.
Incha Allahu rabbi. Waxtu dog ak waxtu jàpp wi itam, yaakaar naa fa mu nekkoon la nekk ba tey, wala wàcc na wala mu yéeg?
Waaw, Seydina Alioune, waxtu dog bi moom toujours rek dafay wàcc mbala wala mu yéeg, ndax jant bi ni muy doxe la. Tey suñu troisième jour ñu ngi war a arrêté li nga xam mooy xëdd 5 heures 43. Ci la ñuy arrêté xëdd bi. Su ko defee ñu ngi war a dog 19 heures 26. Toujours rek ci Dakar moo tax may wax. Ñi ne ci penk bi ñoom ñooy jiitu.
D'accord, jërëjëf al oustaz Mouhamadul Amin Ndiaye ci njëriñ ñu am solo yooyu nga xam ne indi nañu ko tey ci taaru koor. Ñu koy gërëm di ko jaajëfal, yéen itam di leen gërëm ci topp gi ak teewlu gi ci seen émission mag bi di taaru koor fii ci Feeling Dakar, premier portail people et politique du Sénégal. May jaajëfal bu baax Seydina Ousmane mi ma nekkaloon ci régie bi, doon ma jàppal ci mbirum xarala gi. Jox leen dig daje ëllëg ci beneen jotaay, incha Allahu.